Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Barke Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Sëriñ Tuuba, di ñaanal Sëriñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, di ñaanal Sëriñ Abibu Mbàkke li nga xam ne moo sabab dajeb tey bii, di ñaan Yàlla rek mu nangu mbooleem ñaan yi nga xam ne ñaanal nañ ko ko, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi te wéral ko. Yàggug Sëriñ Abibu akug wéram mooy taalu jàngoom bii yàgg fi te wér. Kon na Yàlla na Yàlla yàggal taalub jàngoom bi. Noonu mu ko sëñ bi waxee léegi ci woy wi, jàngal ñi jàngal ñi jàngal ñi jàngal ñiy wëndeelu tey jii. Kon Sëriñ Abibu, Yàlla ñu ko Yàlla doolee fayal, te lépp lu ñu ko ñaanal rek Yàlla na ko Yàlla nangu te na mu gën a mate, wisaare ko ci ñëpp. Nuyoo bi nag xam naa ngir mu matale rek, buñ ci bañee sonn dañ koy yëkkati teg ko ci loxob Sëriñ Abdou Lahad Mbakke moom Sëriñ Abibu mii, moom dana ko defar ba mu mat, jot li ko ñam war a àgg ci ñoom ñëpp, ndax bu dee ñun dong moom xam nañ ne faaw mu suufee. Kon ci Sëriñ Abibu moom la ñuy jaarale suñu nuyoo, jàllale ko ci kilifa yëpp rek, moo nu leen gën a xam. Kàddu gi ñu yëkkati nag dañ koy yëkkati ci turu Touba ca Kanam. Touba ca Kanam, Sëriñ Abibu mi ma doon wax léegi, Sëriñ Abdou Lahad mi ma doon wax léegi ne nuyoo bi ci loxoom laa koy teg, mooy jëwriñ ji topp ci Sëriñ Abibum Sëñ Fallu ci liggéeyu Touba ca Kanam bii. Am ci taxawaay boo xam ne daanaka xaw ngaa mën a wax ne bu dul woon ak moom Touba ca Kanam, Touba ca Kanam du taxaw wala du agsi fii. Te loolu ñëpp ñi nga xam ne xam nañ liggéeyu Touba ca Kanam mën nañ koo seede, moom Sëriñ Abdou Lahad moom Sëriñ Abibu. Waaye yemu ca, soxna Bintu, soxna Fatja, ñooñ ñëpp ñooy ñi nga xam ne ñooy wane yoon ci liggéeyu Touba ca Kanam. Buñ ko waxee nag dana mën a yóbbaale mbooleem waa kër Sëriñ Abibu. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom yàggal leen fii te wéral leen. Soññee ci liggéeyu Touba ca Kanam nag ci bërëb bu mel nii dana jafe, dana yomb. Lii tax muy jafe mooy man miñ jox kàddu gi ne naa wax ci turu Touba ca Kanam, ci donga yi laa bokk, waaye donga boo xam ne xaayagoo àggoo ci xaay. Boo toogee ci kanamu sëriñ daara yi ak donga yu ñor yi yëkkati kàddu moom damaa xamul noo koy defee. Moo tax xam naa kàddu bi ma ci yëkkati bu nekk rek damay teg sama jëmmi bopp di wax ak sama bopp. Bu ko defee rek nga xam ne dana xaw a wayef ci man, waaye gàntal naa ba tey yëkkati kàddu. Li ñuy wax rek mooy Touba ca Kanam moom weesuwut weer 200. Képp koo xam ne aju nga ci sëriñ bi ak foo mën a ne, weer 200 luñ koy doyee liggéeyale ko Sëriñ Touba ci Touba ci wet yépp. Jamono toll na foo xam ne xam nañ ne ngir def lu jëmm, ngir def lu am solo, faaw koppar a koy man. Jamono toll na foo xam ne tamit faaw def def dana am. Benn nga góorgóorlu defal ko sa bopp, wala ñi ñeneen ñëw defal la ko, te buñ la koy defal dañu lay yóbbu fa ñu bëggee ñoom. Te ku ñu jàkkaarloo laaj la ne la lan la la Sëriñ Touba defal, boo bëggee noppalu, bëgg a tontu tontu bu gàtt te gaaw, ne ko ak njub, ak njub. Njub googu nga xam ne moom la ñu Sëriñ Touba indil, nga xam ne ci la lépp nekk. Kenn ku nekk ci ñun lay sa la war a doon sa yitte Mooy fexe bay dund njub gi, waaye fexe ba ñëpp di ko dund. Xam nañ ne jamono toll na foo xam ne ku góorgóorluwut mënal sa bopp ci wàllu koom-koom, njub googu doo ko mën a sàmm na nga ko war a sàmme. Misaal yi ma ci joxe bari na. Daara ji ñu nekk, daara Sëriñ Abibu, li fi génn ci ay doomu aadama yu wattu alxuraan, jàng xam-xam, war a nag génn ci àdduna bi, war a fàggu ji lu lew loo xam ne dañ koy dundale seenu njaboot, kenn xamu nu mu toll. Ñooñee bu ñu génnee léeg-léeg dafa am lu ñuy jànkoonteel loo xam ne tolluwaayu jamono moo leen fa yóbbu, te war naa tax ñu bàyyi ci xel. Bi ma ci joxe misaal mooy, xam ngeen ne Touba gii nu nekk mooy tatay njub ji nga xam ne sëriñ bi fàggu na ko ngir ko fi nekk nga dugg ci biir kiiraayal njub googu nga xam ne ak njub jàpp ne na fi mënees na ko fee dund. Waaye bu ñu seetloo ci jamono ji, danañ gis ne li fi nekk ci ay banque kenn xamul nu mu toll. Banque yooyu yëpp ci riba, li ëpp ci ñoom, daanaka ñëpp sax ci riba la ñuy jëflante ak doomu aadama yi ci dëkkub sëriñ bi. Te loolu dara mënu koo dindi lu dul ne dañoo boolee am-am yi jéem a demal suñu bopp ci wet googu. Te loolu ñëpp añ ciy teg seen bët. Te xam nañ ne jamono toll na foo xam ne ku bëgg a liggéey léeg-léeg ba àgg ci yenn tolluwaay yi, faaw nga jëflante ak banque yi, te ñoom ñëpp ci riba la ñuy liggéey ak ñun. Bis bu set ñu gis fi banque bu bees bu ubbi boo xam ne day wóor ñëpp ne banque bii ci riba lay jëflante ak doomu aadama yi. Wala bokkoon xanaa da ngay jéem a fexe ba téye sa bopp rek ba doo nangoo jëflanteeg moom ci wet gu bari. Bu ko defee moom lay xew mooy moom dalay jariñoo te yow doo ci jariñu. Te nag ab jullit dafa war di fexe bay jariñu di jariñe. Waaye mboolem banque yi nga xam ne ñoo fi nekk ak kuréel yi fi nekk di yëngu ci wàllu alal, ci riba la ñuy jëflanteeg doomu aadama yi. Ñàkk pexe léeg-léeg dana yóbbu nit ci mu dem ba dugg ci wal iyaasu billah, te loolu wuute na lool ak li taxoon sëriñ bi sanc dëkk bi. Kon loolu rek war naa tax ci li tax ku Sëriñ Touba ñor rek wala ku aju ci moom nga góorgóorlu ba weer wu dee nga génnee wenn 200 dugal ko ci Touba ca kanam. Li tax may wax loolu, dafa bokk ci xalaati Touba ca kanam ñu fexe ba Touba am ay banque yu boppam yoo xam ne day dëppoo ak njàngaleeg sëriñ bi. Ndax banque kat weesuwul lu may dajalee alal yi denc ko ci bërëb, ku soxla ñu dimbali la ca lebal la nga ñëw fay, alal ji di dem ak dikk rek. Weesuwul loolu. Ku am alal ku ne man nga ko. Ndax boo demee Ndakaaru gee, bis bi seen nga dégg fa banque bu bees boo xam ne ay nit doo nga takkatoo sos ko te dàqu nunu ko. Beneen bi ci topp nga xam ne war naa tax ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bu mel ne liggéey Touba ca kanam, dafa am yoo xam ne faw rek ñi nga xam ne ñoo bëgg a moom seen bopp ci wet googu delloowaat ko ci njàngaleem sëriñ bi, faw ñoo ci taxawal seen bopp. Xam ngeen ne li ñuy wax transport urbain mooy dem beeg dikk bi, boo ko seetloo ci dëkk bii di Touba, moo xam charrette nga seetlu wala rawatina kaar yi ñuy wooyee kaar yi daw fukk fukk wala juróom juróom, bu ngeen xoolee jaxasoo bi nga xam ne moo ci am ci diggante góor ak jigéen, war naa tax ku nekk di dugal weer wu dee 200 ci Touba ca kanam ngir ñu wut ci loolu saafara. Li ma koy nettali bari na. Boo demee ci réew yi naar yi, dem naa Dubaay, dem ci benn métro boo xam ne wagon bi ma duggoon mel na man daanaka maa ca ne, te teewul dañ ma doon xool ndax fa ma toog waruma fa woon a toog, wagon jigéen la te yaatu na féex lool, waaye dañ ma doon xool. Bi ma mujjee seetlu ba xam ne man mii ñi ngi may xool xoolu damaa def naka su dul noona, ma laaj ñu ne ma fii nga toog jigéen ñee fii toog, te booba kenn dendut ak man. Foofa ñu àgg mën nañu faa àgg, waaye day fekk ñu takktoo nangoo joxe weer wu dee 200. Bis bi seet nga daan dégg koo xam ne day wax ne man de Touba li ma ci am ci ay xalaat, murid yi doole ji nga xam ne sëñ Touba def na ko ci ñoom, bu ñu boolee woon doole yi lu ñu bëgg mën nañ ko defal seen bopp. Waaye teewut bi kuréel gu mel ne Touba ca kanam juddoo, li sëñ Mahdi yu Jóob doon wax léegi, ab laaj daa metti, tey noon bi daa xereñ, xalaat bu ne lay dugal ci bopp doomu aadama yi ba di leen moytandikuloo. Waaye ku nekk xam na ne weer 200 du lu jafe, te lim mën a def bari na lool lool. Beneen bi ci topp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, bu ñu seetloo danañ xam ne ñi nga xam ne ñoo ci yëngu fépp ñëpp, ñi nga xam ne dañ leen di indi ci dëkk bi, ñi ci ëpp dëkk ñu ci dëkk bi, ay gan la ñuy doon yu ñu fi indi. Benn bu ñu ñëwee balaa ñuy miin dëkk bi ba xam doxinu dëkk bi day indi jafe-jafe. Loolu sax boo ko xoolee ci wet yépp yi nga xam ne ay bureau dafay nekk, ay gan di fa ñëw, moo xam banque yi la, moo xam bërëbu fajukaay yi la, moo xam yeneen bërëb yi la. Léeg-léeg ñu mel na man danañ dem ci ñoom bëgg a jëflanteeg ñoom, waaye day xaw a jafe, ndax waxin wi sax pour ñu déggante dëgg-dëgg ci waxin day xaw a jafe, ndax léeg-léeg da ngay waxee waxinu dongab daara ne man, ñoom ñuy waxee waxinu ab tubaab boo xam ne bu ñuul la buy doog a ñëw. Waaye bu ñu delloo ci wàllu wér-gu-yaram gi, danañ seet ne am na beneen jafe-jafe bu fi am boo xam ne faw ñu takktoo di joxe weer 200 ngir ñu mën koo dindi. Loolu mooy lan? Am na fii ñoo xam ne bu leen Yàlla nattoo woon wopp, ñu dem ci hôpitaux yi di faju, doon aw jigéen, góoru jàmbur bu leen bëggoon a tiim jaral na leen seen bakkan des ci, waaye xalaatuñu ko, te loolu am na fi. Waaye bari na góor ñoo xam ne bu leen soxna si jàmbur bëggoon a tiim tamit, geneen jigéen goo xam ne ci ni ma ko waxee Jaral na leen seen bakkan def ci, waaye jaralu leen ko. Te loolu ay xalaat la yoo xam ne war nañ cee mën a sukkandiku di joxe weer 200 ngir ñu jële fi yooyu. Yooyu yëpp nag lu tuuti la ci lu bari, te loolu yëpp li war a tax ñu mën koo saafara ba delloo dëkk bi musu cee jóg, waaye ba gën a taxaw ci dëkk bi, njàngale mi fi sëriñ bi jàngale woon te mooy taxaw ci ak jub, njub googu man di wéy di fi dund ba ilal abad. Li ko mën a sabab nag mooy ñu boole doole yi, fexe ba weer wu dee kenn ku nekk ci ñun génnee 200 dugal ko ci Touba ca Kanam, ñu dajale alal ji liggéeyale ko Sëriñ Touba ci dëkk bi, ba nga xam ne taaxa gi nga xam ne mooy dox ci àdduna bi, li ñuy wax développement boo xam ne dafa yaatu àdduna bi, wet gu ne ay xalaatkat yu kenn xamut ñooy ñan toog fu soree sori di xalaatal dëkk yu mel ne Afrique, réew yu mel ne Touba, di leen rëddal ay yoon yoo xam ne da leen di wóor na yoon yi ñu leen di rëddal kat bu ñu jógee ca la ñuy jaar, ndax amuñu pexe. Pexe moomu nag mën nañ ko wut, mën nañ koo am, te sëriñ bi fàggu na ko. Li des rek moo ñu boole pas-pas yi. Bokk na ci liggéey yi nga xam ne Touba ca Kanam moo ngi koy def ci daara, tuuti rek laa ciy jukki ndax ci daara la ñuy waxtaane. Daaw jàppale woon nañ, du ma wax sax jàppale, waaye àndoon nañoo lu mat 30 daara ci dëkk bi yoo xam ne ñii seeni jafe-jafe moo doon am ay wanag, ñii mbaar yu donga yi jàngee. Loolu mooy la ci gën a fés. Daara ju nekk ñu defaral la ko. Ñàkkul ne bari na ñu toog ci jataay bi ñoo xam ne mën nañoo seede loolu. Ren jii pas-pas biñ ci am moo yokk ko def ko 71, 70 daara ak benn yoo xam ne ñi ci am jafe-jafe ci wàllu ya mënta ñàkk ca ñoom doon ya gën a jàmp, ndax daara sax li mu yittewoo bari na lool, ñëpp xam nañ ko, waaye xool ya mënta ñàkk ñu jàppale leen ci, toll na ci 71. Danañ ci yokk tamit benn camion boo xam ne day vider ay fosse, ndax vider fosse yu fees ci daara, ñi ko xam-xam nañ ne jafe-jafe la. Fas yéene nañ ko cee yokk, nga xam ne luy toll ci 70 million ak juróom am nañ pas-pasu def ko ci. Loolu lenn la rek lu ndaw a ndaw ci li ñuy jukki ci li nga xam ne Touba ca Kanam moo ngi koy liggéey ci wàllu daara yi. Yi ci des nag, ngir bañ a guddal, duñ ci dugg, waaye li ëpp ci mbooloo mi xam nañ ko. Soññee bi daal mooy fexe ba kenn ku nekk ci ñun jaayanteeg sëriñ bi di joxe 200 par weer. Waaye di ñaan képp koo xam ne boo waxee ñu dégg la, moo xam da ngay ab jàngalekat, moo xam da ngay ku yëngu ci da'wa ak ab conférencier, moo xam da ngay kuy def bayaan ci jumaa yi, moo xam koo mën a doon koo xam ne boo waxee ñu dégg la, ñoo ngi lay yalwaan nga di ñu fàttalil doomu aadama yi, di ñu fàttalil taalibe sëriñ bi ñuy joxe weer 200. Ñoo ngi sant ak gërëm ak jaajëfal ñëpp, di jéglu ci guddal gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi sant ak gërëm ak jaajëfal ñëpp.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin al makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaani wa tamkin wa man tabi'ahum bi athaarin ila yawmi ddin. Wa radiya allahu an Abil Murtada Ahmadu bnu Muhammad. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, tey julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tey ñaan Yàlla mu dolli ngërëm ci sunu sëriñ, Sëriñ Tuuba. Tey jéggalu bu baax ci kàddu yi. Dañoo wax ne nañu wax ci kàddu daara ji, xaw nañ ko tële lool, waaye nag comme ndigal la, Faaw ñu jéem ci rek. Xanaa mbokk yi ñaanal ñu ba liñ bëgg a jotal ñu ma jotali ko niñ ñu ko sante. Suñu Borom defal ñu dënn bu yaatu, xol bu leer ak kàddu gu leer ba liñ bëgg a jottali dañ ko mën a jottali ni ñu ko sante. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani, usid baraay. Tey nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp te di leen ziyaar bu baax. Naka noonu di jiital ci nuyoo yeeg ziyaar yi xalifatul am Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Tey ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala dolli ko aw fan, dolli ko kattan, dolli ko wér, bi mboolem li nga xam ne moom la yéenee liggéeyal sëriñ bi ci dëkk bi mu mottali ko ni mu ko bëggee, te lépp ñu ànd ko moom barkeb Sëriñ Tuubaa. Naka noonu tey jiital ci nuyoo yeeg ziyaar yi it mboolem sunu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci sunu wet, te di leen jéggalu ci kàddu gi nga xam ne seenus ndonga, seenus ndoom mi ngi koy jël ci seen kanam, te di leen ziyaara bu baax a baax. Mbokk yi, dañoo joxal ndigal ci ñu jël kàddu. Li ñu waroon a jiital sax mooy sant mbokk yi nga xam ne ñoo ñu jiite woon, ku mel ne Sëriñ Seexuna Buso ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne andil nañu ko, ak Sëriñ Xaadim Njaay Rasid ci moom mi ci topp ak kàddu yi ci topp yépp, ba ci jaar ci Sëriñ Mahdi Jóob, ba ci Sëriñ Xaadim, jaar ci Sëriñ Abdul Fatah Guèye mi doon xam mi nga xam ne moo doon wax ci turu Touba ca kanam. Bokki daara ji, ñi ngi neen ñi ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñoo leen wusi ci woote bii, ndax woote ñu wusi la yombut, waaye nag wusi ngeen ngir xëy na li Alxuraan ne bu ñu leen woowee ci Yàlla, ci Yàllaa ko yonent bi na ngeen wuyu, istajibu lillahi wa lirrasul. Ñu ngi leen ci sant bu baax, tey ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala fay leen ci aw yiw, jéego dem yi ak dikk yi yépp. Ñu ne ñi ngi sant mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp liggéey bi, ñi nga xam ne maanaam kilifa yi kër gi, nee na ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay ci daara ji. Ndax alhamdulilahi rabbil alamin, daara ji liñ ciy wax lépp ak fi mu jaar, Sëñ Abibu ñu ngi koy ñaanal suñu Borom dolli ko ngërëm. Waaye gannaaw loolu lépp, bu agsee fii ba tey daara ji di dox ba tey, te doxin waxtu wu ne muy gën a dolliku te du wàññiku, seenub taxawaay ñoom la. Kon it ñu ngi leen di sant bu baax te di leen ñaanal, tey sàkku seen ñaan ñun ñi nga xam ne ñoom lañ dénk liggéey bi, ñu koy gën a man niñ ñu ko sante. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen jaajëfal, di leen wax ne leen yëg nañ seenu jàppale bu baax a baax. Naka noonu daara ji bi ngi sant ay jàngalekatam, ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji di jàngale, di ay jàngalekat. Mi ngi leen di sant bu baax a baax ci seen taxawaay ci liggéey bi ak yitte ji nga xam ne ñu ngi koy def di jàngale ngir Yàlla képp ak ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Yéen ñeen ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Naka noonu daara ji it ba tey mi ngi sant ci daayira bi nga xam ne ñoo taxawal lii du Xuddaamu Diinil Islaam wa Tullaabul Fawzul Azim. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen jaajëfal, di mbooloo mi nga xam ne ñoo boot mag ñi génne woon ci daara ji ak ñi fi mujj génne di ay ndaw, nga xam ne ñooy ànduwaat di taxawal lii ñëw ci daara ji. Lañu am ko néew li leen Yàlla wërsëgale, ñu di ko dajalewaat di ko indi ci daara ji. Jàngalekat yeeg waa daara ji, kilifa yi yëpp nee na yëg nañ ko, ñu ngi leen ci sant bu baax te di leen ci ñaanal ba fi ngeen bëgg mu àgg ko mu weesu ko di wéy, barke Sëñ Tuubaa. Naka noonu it ñu ngi sant mboolem way juri donga yi, way juri donga yi, ndax jàngale baax na, bari na tiyaaba, waaye nag loo bëgg a jàngale, bëgg a jàngale te amoo koo xam ne moo jël ak njabootam ñoo jox la ko, xëy na doo jàngale. Waaye it moo tax mu ne mi ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñoo wóolu daara ji ba tax ñu jël ko seen doom andi ko ci daara ji. Ñu ngi leen ci sant te di leen ci ñaanal yaakaar ji ngeen ci am ba tax ngeen ko fi, Yàlla bu yaakaar jooju tas, barke Sëñ Tuubaa. Te it ngeen ñaanal ñi ci yaakaar ji ngeen am ci ñun ba tax ngeen andil ñu ko, yaakaar jooju it bañ a tas. Ba tey it waxoon nañ ma it naa leeral lenn ci tolluwaayu daara ji. Ku ne xam na ne daara ji it buñ ko waxee, Sëñ Abibu dafa am ay daara, dafa am ay daara. Daanaka daara yi ci Tuubaa, boo ci génnee ay daaraam, daara du ci des. Maanaam boo ci génnee daara yi Sëñ Abibu yi, daara du ci des.
Ndax daara la joo xam ne moom ci boppam am na ci daara yoo xam ne ci turam la ne ba tey. Mën nañ cee tudd ji ñu ne, mën nañ cee tudd ji nekk ci Touba Mbul, mën cee tudd ji nekk Touba Madiyana, ñu nekk Jannatul Mahwa, ñu ne Touba Kër Kabbu, yu nekk Touba Mbacke Kajoor, yu nekk ji nekk Touba Daaru Marnaan ak yeneen daara yu baree bare baree bari la. Waaye it teewul am na ci ñoo xam ne dañoo génn ci daara ji dem sampaat yeneen daara, kon daara yooyu ci biir daara yi la bokk. Kon mooy kon mel na ne kon daara la joo xam ne mel na ne mucc ci yombut. Naka doon ni mu amee ay daara xam-xam noonu la amee, ni mu daara amee ay daara alxuraan noonu la amee ay daara xam-xam. Am na ci ñoo xam ne fii lañ jafale dem sampaat ay daara yoo xam ne jàngaluñu alxuraan, waaye ñoom xam-xam képp lañ ci jàngale. Loolu it ñu mën cee lim daara yu baree bari comme niñ limee yii. Waaw, buñ ci limee lu mel na daara yi Sëñ Afe Buso rek mi jiite ci jumaa ji rek daanaka mu doy, mu mën a yóbbaale yeneen yi. Yooyu it ba tey ci daara yi la. Waaye nag leer liggéey bi nga xam ne moom la ñuy leeral mi ngi aju ci lenn ci daara yooyu. Waaw, ci diggante daara yi Sëñ Abibu ji ñu nekk ak lu mel ne daara yi Touba Mbul ak daara yi Madiyana ak daara Jannatul Mahwa ji nga xam ne moom lañ mujj a tàmbale. Daara yooyu bi ñu xoolee li nga xam ne moom lañ gis ne moo fa nekk ci ab lim, lépp bu ñu ko boolee mi ngi doon 878. Waaw, 878 ñoo fa nekk ci ay donga ci limum ñetti daara yooyu nga xam ne ñoom laa jot a lim. 878, 800 donga ak 78. Loolu it boo xoolee rek am na ci ay jigéen, ndax ku ne xam ne ne ni góor war a jàng ni la jigéen war a jàng, ni góor ñi di jàng ni la jigéen ñi jànge. Jigéen ñi ñu ngi toll ci 170 personnes, 170. Daara yooyu ñi ci mokkal, ñi nga xam ne ñoo ne ci biir daara ja, nga xam ne Yàlla dogal na seen alxuraan ci wàllu tari mel na ne àgg na, 111 personnes lañ. Mi ngi toll ci 100 donga ak 21, ñoom Yàlla dogal na ñu wattu alxuraan. 121 yooyu Yàlla dogal na 24 yi ñoo ciy bind kaamil, nga xam ne ñoom ñi ngi bind kaamil, ñeneen ñi ci des ñëpp dañuy beqi. Ñi leen di jàng, ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñooy jàngale ci biir daara ji, maanaam ñoo fi ñi nga xam ne ñooy taxawu gone yi di leen jàngal, ñooñu it 39 personnes lañ, 39. Ñooñu ñu lim nag, nañ xam ne ñiy jàng alxuraan dong la, ñiy jàng xam-xam boolewuñu leen ci, ndax xëy na lim bi xawoon naa xat te taxut yeex nañ koo bàyyi xel. Waaye ñiy jàng xam-xam it, ñiy jàng alxuraan niñ baree, njàngum alxuraan ni ñu koy contrôler muy jaar yoon, njàngum xam-xam it ba tey nañ xam ne noonu yi lañ koy contrôler muy jaar yoon bu baax. Daara la joo xam ne Sëñ bi ku ko xam, xam ne ne dañ koo xam ci jàngale alxuraan ak xam-xam, waaye du jàng du alxuraan kase, du xam-xam kase. Waaye lii mooy diggante ñetti daara yooyu ma lim ak ndax démb bi ñuy jéem a recenser liñ xam ci ñu bàyyi ko ci daara ji yor ay daara, kenn xamul noonu toll ba dañ ko mujj bàyyi ndax bariwaay gi. Mooy li ma wax léegi rek. Waaw, foo dem ci àdduna, foo dem, foo dem, waaw, Sénégal néewaa na nga dugg fi ab dëkk ba génn te doo fekk daara Sëñ Abibu. Waaw, buñ demee daara yi alxuraan yi, xam-xam yi, boo de Daaru Muxti gi ñu ci suñu wet rek, boo demee danañ fa fekk ku mel ne Sëñ Abdourahmane, moom muy ku ñu xam ci wàllu xam-xam, génn fii la génn ci daara Sëñ Abibu yi. Kon rek, kon lool rek doy na. Waaw, kon diggante daara yi ñu ci xam ak liñ ci jot a recensé mooy 878 personnes yooyu mooy wax, mooy 878 yooyu. Waaye nag boo leen boole ëpp na loolu di wéy, moom lu baree bari la. Programme daara ji danañ ci wax ci lu gàtt. Waaw, daara ji Yàlla da dogal, comme ni ñu ko waxee, dañuy jàngale alxuraan. Daara yi nga xam ne ñooy daara Sëñ bi, ñoom ñëpp dañuy jàngale alxuraan. Gone gi bu wattu alxuraan, danañ ko jàngal xam-xam niñ ko doon jàngale alxuraan. Danañ ko jàngal xam-xam niñ ko doon jàngale alxuraan. Ndax gone saa yu taree rek, àllarba jëñ njëkk a jot ju rafet rek, danañ ko boole kilifa gi. Bu dee fii ñu nekk sëñ Baara, bu dee Mbul nga nekk noonu, bu dee Madiyana it noonu, danañ ko boole kilifa ga nga xam ne mooy kilifa ak barab ba, mu dalal ko, mu tàmbalee jàng xam-xam ni mu doon jàngee alxuraan. Ndax ku ne xam ne bu njëkk li ñu xamoon mooy nit da daan jàng alxuraan ba mokkal ba beqi bind kaamil, doog a dem jël tasawudu si xaar nag, dam dal di jàng nag. Léegi nag moom ku ne xam na ne daara ji nag noonu ni muy doxe wuti nag noonu, ndax moom da ngay gis gone goo xam ne day toll yor ëllëm di beqi, nga jox ko téereb risaala mu mën la cee jaaral. Waaw, mën laa jàngal bind bu leer. Nga xam ne kon loolu it ñu bàyyi ko xel. Waajur yi ñu ci bari dañuy gaaw di taxaw lool ci gone gi, bu xasee mokkal rek lañ naan lu mu fay def gannaaw mokkal na. Waaye mokkal gi benn rek xaaj la ci. Nañuy dimbali di ñu bàyyi ak gone yi ba xam-xam bi noppi.
Ndax boo gis léeg-léegi ñu bari di jàmbat mbeqi mu xaw a yàgg ak kaamil bu xaw a yeex, liñ ci jublu mooy loolu. Ndax xam nañ ne gone waajur yi ñu ci baree bari, xale bi bu xasee noppi ba dem rek, bu ne ko kaamil baa ngi nii rek, daraan aywa kon na dem ca bitig ba kon. Waaye nag léegi nag liñ ci jublu nag xaw koo yeexal, da ngay bëgg nag njàngum xam-xam mi it bu ko defee mu man di ci àndaale ndànk-ndànk, bu kaamil bay àgg daje bu jëngul xalil it mu mën a sori ba mën a am lu mu yóbbuloo ba lu bari ci mbirum diineem. Naka noonu it, comme ni ñu waxee, daara la joo xam daara lépp lu gis daara Serigne Touba rek ma nga ca biir. Dañ fiy jàngale xasida. Gone yi jàng alxuraan di ko mokkal, dañu ko doon dañuy jàng xasida. Xasida yi dañ koy jàng di ko durus di ko mokkal, waaye naka noonu it dañ koy jàng di ko yëkkati ni ko mag ñi daan yëkkatale sëriñ bi. Waaw, dañ koy jàng di ko mokkal di ko yëkkati ni ko, naka noonu it danañ leen former it ci wàllu bind. Ci wàllu bind dañ leen di jàngal bind. Am na xeeti musaabaxa yoo xam ne dañ ko ciy def ngir soññ ci gone yi ngir ñu gën cee mën a jàpp bu baax a baax. Waaw, kon ñu xam ne loolu it ba tey ñu ngi koy bàyyi xel, dañ leen di jàngal bind. Waaw, kon daal dañuy bëgg muy daara joo xam ne nit saa yu fi jógee dafay mën a, bu fekkee dafa bëgg a samp daara, dafay mën a dem daal di ubbi daaram, bu bëggee defi leneen it alhamdulilah. Waaye daara la joo xam ne daal bàyyiwut dara ci mboolem loo xam ne Serigne Touba soxla na ko ci biir daaram, lépp ñu ngi góorgóorlu di ko jéem a jëmbat ci daara ji ci jàppandalu kilifa yi. Ba tey ñu di ko bàyyiloo xel ñi nga xam ne ñoo fi teew tey diglu kàddu yi. Naka noonu it ñu di leen bàyyi loo xel comme ni ñu ko waxee woon léegi, muy yenn jàmbat yu gàtt yoo xam ne dañu ko jëmale ci lenn ci waajur yi. Muy dañoo seetlu ne, comme ni ma ko waxee ci biir wax ji, gone yi ñu ci bari ku ci xas mokkal rek la ca war a topp, ndax ku ne xam ne ne alxuraan kase nit bu ko jàngee ba mokk te beqiwu ko, jàngut xam-xam, kooku alxuraan ja day gaaw a nax saay. Xam-xam it bu ko jàngut du xam alxuraan ja nu mu koy jariñoo. Nit saa yu jàngee alxuraan ba mokkal, jàngut xam-xam, beqiwut, nga jël ko yóbbu, xamal ne de taal nga musiba moo xam ne xamoo fu mu yem. Ndax bis bu set nga dégg koo xam ne dafay def musiba moo xam ne dalay jaaxal, te ñu ne jaar na ca daara ja, jàng na ba mokkal. Waaye nag jaar ca daara ja, jàng ca ba mokkal ak daara ja pare ci yow ba jébbale la daa bokkut. Waaw, ndax alxuraan na nga xam ne benn paas rek la. Waaw, léegi beneen paas bi nga xam ne mooy mottali mooy xam-xam bi. Tey la daara yi gën a bari, tey la jàngalekat yi gën a bari, ñi jéem a yare tey lañ gën a bari. Waaye lan moo tax jukko yu ñaaw yi tey lañ gën a bari? Dañuy insister rek ci jàngale alxuraan ci lu dul ñu leen jàngal xam-xam. Xam-xam it ñu ci baree bari dañ lay tàggu ci loo xam ne la yóbbu dañ lay fu ñuy jànge xam-xam, waaye xam-xam boo xam ne dañ lay boole di la ko jàngal ba noppi di la yar. Waaw, maanaam ndax toog nii ma toogee ñu jàkkaarloo ko table di jàng, loolu baax na, dëgg la, waaye toog bank say tànk ñu di la waxal baat ngay wax, loolu daa gën a barkeel. Te du tey ña, alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax saa yu fi nit jugee bàyyi ko fi dem ci école ba, bu demee ñam fa fekk jëpp, alhamdulilahi rabbil alamin, moo leen di raw. Kon nag njàng mi ñuy jàng fii, ñu ngi leen ci bàyyi loo xel bu baax. Gone yi nañ leen di dimbali ba buñ mokkale alxuraan, la ci war a topp ci xam-xam nañ leen di bàyyi ba mu mat. Dara jërta yàkkamti, lu Yàlla dogal ci ab jaam faw mu am, dara jërta dabu ci àdduna. Leneen li nga xam ne it dinaa ko bàyyi loo xel mooy léeg-léeg nit andi ab xale ci daara ji, te bu ko fiy jëlee du tàggu jàngalekat bi, day bàyyi, dalay, xam nga bu dee ko xaw a am maslaa tuuti sax, moom dalay bàyyi ba nga bër rek mu rocc ko nànk. Waaw, bu ñu weddee, comme ni ko Sëñ El Hadj Ndiaye waxee, nee na boo nee ana diw, donga yi wokkante ci seen biir naan la bàyyi na de, nee woon na day bàyyi de. Way jur wa nga xam ne noonu nga ci doon. Waaye nag loolu moom daara yëpp maase nañ ci jël jenn dogal, mooy képp koo xam ne jëlati nga sa doom ci daara ji ci lu dul ne dangaa jaar fa nga jaaroon, kooku moom daara ji day mel na day bàyyi jël goneem. Ba moom mboolem koo xam ne yaa ngi ci daara ji, yaa ngi ci jotaay bi di way jur wala nga bëgg fi indi sa jaboot, moom loolu moom na nga ko bàyyi xel bu baax a baax. Léeg-léeg yi nit da lay indil doomam ne la kii mokkal na alxuraan, dañoo bëggoon mu nekk ci daara ji di jàng xam-xam. Loolu it ba tey programme daara ji ni mu ciy doxe nii la, ba bëgg ñëpp bàyyi ko xel. Te loolu mooy nit saa yoo xamee ne mokkal na ñu indi ko ci daara ji, kooku ñaar la. Benn, da ngaa bëgg mu jàng xam-xam kase kase, kooku moom dañ lay wax ne la na wut fu mu dëkk di xëy si ci mbaar mi, bu ñëwee sëñ baara jàngal ko, bu ko defee mu delluwaat. Waaye nag bu fekkee da ngaa bëgg mu féete fi, kooku nag moom bu ñëwee dañ koy téyelaat alxuraan ji. Buñ ko xoolee ba na rafet na, bu ko defee ñu, bu dee ko toll ci beq la mu beqi, bu dee ko toll ci bind kaamil mu bind kaamil, muy jàng xam-xam di def ñi gone yi mokkal ne ci biir daara ji di def. Loolu ba tey ñu ko leeral ñëpp xam ko. Koo xam ne da ngaa am sa doom joo xam ne daa mokkal ba noppi bëgg a jàng xam-xam, Benn, da nga bëgg muy jàng xam-xam kase, boobaa da nga koy wutal fu mu féete muy jàng di ñibbi. Bu dee da ngaa bëgg mu féete fi nag, dañuy xoolaat alxuraan ji, bu fekkee rafet na, bu ko defee ñu boole ko sëñ bi muy bàyyi xel loolu, comme loolu ñu ko waxee. Naka noonu it ñu ngi bàyyiloo xel, xam naa loolu waxoon nañu ko ci tàmbali gi, waaye xam naa xelay fattu rek. Daayira bi nga xam ne moom la Sëriñ Sali, Sëriñ Abo Mbàkke Gelongal nekkoon ci kenn ci waa daara ji jiite, muy mbooloo moo xam ne ñoom dañoo gisoon ne jàngalekat yi ne ci biir daara ji di jàngale dafa laaj ñu di leen taxawu, di leen dimbali. Comme daara ji daara lañ yoo xam ne ñi fi jàng ñëpp dañuy walanteeru ngir Yàlla rek di jàngale, ñu ne nañ jël loo xam ne dañ leen koy jàppalee ngir Yàlla, di ci jàppale suñu bopp. Loolu it muy liggéey boo xam ne bu am solo la, ba bi ñu ko tàmbalee jàngalekat yëpp yëg nañ ko ba maase ci sant bu baax a baax. Jot nañ ko def daaw, defaat ko ren. Waaye ñoom it ñu ngi bàyyiloo xel bokk yi nga xam ne ñoo bindu woon ca loola, di leen wax ne leen mi ngi fi, te mel na ni it gis nañ ne daaw la gënoon a dox ci ren ci soññe bi. Kon ñu ngi leen ci gën a soññee te di leen ci gën a bàyyiloo xel bu baax a baax. Ko képp am na ci ay leetar yoo xam ne gis ngeen ñu doon ko séddale ci biir mbaar mi, leetar yooyu ca loolu la jëm, am na numéro yu ci nekk. Képp ku ci bëgg ay leeral, boo wootee ca numéro yooya danañ la ko leeral. Waaye it ba tey ñu ngi leen ci bàyyiloo xel te di leen ci soññu, di leen xamal leen ne leen mbir la moo xam ne waa Yàlla dogal na sax jàngalekat yi sëkkuñ ko, waaye ñoom ñoo xool ba xam ne lu jaadu la, ñu ne nañ ko def di ko dimbalee daara ji ngir Yàlla. Saa yu ñu ko dajale ba at mi man ñu andi ko jox ko kilifa yi, ñu xool la ca Yàlla ci jàngalekat yi, ñu jël ko teg ko ci seen loxo. Loolu ba tey ñu ngi leen ko bàyyiloo xel. Naka noonu tey soññee bu baax ci ni ko kilifa Sëñ Mahdi yi doon soññee ci daara ji nga xam ne moo nekk ci, moom li wax daara ju njëkk ja, mooy liggéey bi nga xam ne sumb nañ ko fii. Nga xam ne Yàlla dogal na daara ji fa lañ doon njëkk a jànge laataa ñuy ñëw fii. Foofu la xam ne dañ ko bëgg a liggéeyaat, def ko muy nekkuwaay yoo xam ne dana mucc ayib, ba jàngalekat yi bu ko defee dana mën a nekk foofu, dana mën a nekk seenub dëkkuwaay. Na nga xam ne loolu tàmbali nañ ko, ñu ngi leen ci bàyyiloo xel yéen ñëpp, képp koo xam ne mën nga ci jàpp ak noo ci mën a jàppee, xeebuñu ko, yemuñu ko. Ñu ngi leen ci bàyyiloo xel yéen ñëpp, ngeen jàpp ci te xam ne liggéey bi tàmbali nañ ko, mi ngi fii rek ci peggu daara ji, ku noppi mën nga faa jaar xool. Waaw, comme Sëñ Mahdi yi waxoon na ko, jurul ma ci guddalaat. Xam naa bu ko defee ñu daaneel suñu kàddu rek ci soññe bu gàtt boo xam ne danañ ko def jëmale ko ci bokk yi nga xam ne ñoo génne woon ci biir daara ji. Ndax dañuy seetlu ne booy xool day mel ne ñi jóge woon ci daara ji, ñi mujj génn rek ci daara ji rek, day mel ne ñoom la ñuy gis waxtu wu ne ñuy soññee. Waaye it daara yi bu ñu ko xasee wax rek, bis la boo xam ne mi ngi lëkkale mboolem fa daara Sëñ bu nekk. Képp ku nekk ca daara jooyee wala nga génn ca, xamal ne ñu ngi lay woo ci bis bi, di la ci bàyyiloo xel, di la bàyyiloo xel ci daayira bi nga xam ne moom la Sëñ Mahdi yu doon soññee. Di ci sant bu baax na ñi nga xam ne ñoo koy taxawee jamono ji, waaye it dafa am ñoo xam ne ñoo leen gën a féete ak mag tuuti, ñoo leen gën a féete ak mag tuuti. Ñooñu daa mel na dañ leen a gisut. Mooy xëy na bu ñu xëy na ñu ci bari xëy na ak jotadi moo leen jàpp, mënatuñoo ñëw, waaye it ba tey seeni ndaw moom soxla nañ di ko gis ba tey. Ndax bis bu ne dañuy wax daaray diw, daaray diw ña fa génne. Ma ne leen, Sëñ bi mu nag, daara yi ñu ci baree bari, daara yooyu ñi ca génne dañoo génn dem liggéey. Waaye nag sëñ bi boo naan ñoom jàngal ay sëñ diw rek ngay wax, sëñ diw. Ñooñu ay seex lañ. Waaw, seex si nag faw léeg-léeg da nga leen di xaw a woyofal tuuti, xaw leen a dimbali mën a dem àgg ci ñoom. Léegi nag ñooñu it ba tey ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax. Lii ma ci daaneele nii kàddu la yoo xam ne sax daanaka bokku ci woon. Waaye daara yi dañoo bari ay jafe-jafe lool, lool, lool. Te it, alhamdulilah rabbil alamin, ñëkkuñ ñuy dimbali, am na ñu ñu mën a dimbali, waaye am na fu mu gënoon a yàlla, am na fu mu gënoon a yaayee. Ndax Yàlla dogal na, alhamdulilah rabbil alamin, Tuubaa gii ñu nekk, li fi nekk di ay sëriñ, ñu di leen tudd, di tudd Sëñ Tuubaa, kenn xamul nu mu toll. Kenn ku ne Yàlla defal na la barke boo xam ne koñ ba nga nekk la fay daara, mënoon nga leen di dimbali la nga mën. Waaye it sëriñ si nañ gën a dimbaliwaat daara yi ngir Yàlla, te xam ne ñoom la fi nekkal. Daara yi bu fayee, buñ jàngalee tut, bala ko kenn yëg ñoom ñu yëg ko ñoom. Waaw, yooyu nañ leen di bàyyiloo xel daara yi bu baax. Sëñ daara bu yi sonn nañ, bu nawet bi jotee da ngay gis daara joo xam ne dafay am jafe-jafe mbaar moom mën a jànge. Waaye nañ jàppalewaat daara yi bu baax te dimbali leen te xam ne ñoom la fi nekkal. Ñu ngi tey jégalu ci kàddu yi bu baax. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Auzu billahi mina seytaani rajim.
Mën naa yëkkati.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah, barke Xaadimu Rasul.
Asalaamaaleykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi. Noo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Xaadim Fall mi njiital way juri ndongo yi. Moo ma yebal fii ne moom wax ci kàddoom. Léegi nag noo ngi sant Yàlla bu baax ci teew gi ñu fi teewoon da teewaat fi ren. Noo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di nuyu Sëriñ Seexuna moom Sëriñ Habibullahi Mbàkke ak Sëriñ Basiru Mbàkke moom Soxna Roqee. Noo ngi leen nuyu di leen sant bu baax a baax a baax. Way juri ndongo yi day ñoom ñi ngi sant, ndax léegi daa mel ne nday cant gi ñuy defal Sëñ Abibu di ko delloo njukkal, dafa mel ne nun way jur yi nun ngeen koy defal, ndax nun noo am ay tuut tànk yoo xam ne nii xamuñu, nu yëkkati ko jox ko daara ji, muy daara Sëñ Abibu ji, daara Sëñ Abibu Laahi ji, jàngalekat yi fi nekk di leen jéem a xamal. Kenn ku ne xam na ne ku xamul dara xamal ko metti na lool. Ba tax na noo ngi nuyu Sëriñ Basiiru Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi ak Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara imam. Nu dey sunu kent ci Sëriñ Habibu am na fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, ndax daara ñett ñett a ko yor: waajur wi jàngulu ak xale bi jàng ak kiy jàng. Ñoom ñett kenn ku ci ne boo defee la nga war def rek daara dana dox. Léegi nag ba tax na man sama kàddu fi ma koy jëmee mooy soññee rek, soññ wuy jure, soññee bu baax a baax a baax rek, di leen xamal ne nun way jur yi day war noo gën a takkuwaat ci daara yi bu baax a baax a baax a baax. Ndax dëgg la, dañoo wax ne dañuy sant Sëriñ Habibu, waaye nag cant gi dafa war a ànd ak delloo njukkal. Delloo njukkal li nag mooy nun way jur yi nan liggéeyal daara yi, nan liggéey liggéey bu wér wér jëmale ko ci daara yi. Ndax Sëriñ Habibu képp koo xam ne kii ba nga ko liggéeyal jëmale ko ci daara yi alxuraan, boo ko ci jëmalee mel ne liggéeyal nga ko liggéey bu wér wér. Ba tax na man de maa ngi soññee bu baax a baax a baax ci ñi nga xam ne maanaam seen doom ak ñi nga xam ne jaar nañ ci daara ji ak ñi fi seen doom nekk ak ñi fi seen doom nekkul ak ñi seen doom génn ba jàng ba génn. War noo takkuwaat bu baax a baax, pasteefuwaat bu baax a baax a baax, fas yéene liggéeyal daara ji. Ndax kat am naa yaakaar ci ne am noo xam ne nun way jur yi buñ gënoon a doole jàpp ci daara ji, daara ji war naa de ba mën a am daara, war naa mën a am matériel yi boppam. Diggante la lu mel ne oto yi, village ak yépp, am na foo wax buñ ko fa jaaree te war noo daje loo xam ne nit daara ji war na ko mën a am. Léegi it maanaam ñi nga xam ne maanaam ñoo ne ci daara ji muy Sëriñ Abdou Lahad ak Sëriñ Muntaxa Mbàkke, ñi nga xam ne maanaam Sëñ Basiru mooy sëñ jëriñ, waaye ñoo ne fi daara ji. Sëñ Muntaxa wax na ne am na loo xam ne daal xaw na leen a metti, muy lu mel ni Sëñ Seexuna doon wax. Wax na ko ba noppi nag, waaye nag gannaaw damay wax ci turu way jur yi, yéen way jur yi daa leen ko leeral te xam ne loolu yi nu na. Dafa wax ne maanaam daara yi li ci gën a metti, li ci gën a xaw a metti mooy ku jàng ba mokkal war a beqi, ay way juróom daal di gannaaw mokkal na rek léegi de am na lum kii léegi daal di ko nekk daal di ko xëy jël yóbbu. Ak ñi nga xam ne maanaam léegi wax na ne maanaam léegi dañu fi nekk ba mu yàgg rek nga laaj leen rek ñu ne ñoom de bàyyi nañ. Wax na ne yooyu daal ñaar yooyu lu leen méttee méttee métte la. Ba tax na ko ne nun way jur ndongo yi, lii Sëñ Seex naa doon wax ci nun dong la, nan jéem a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax parce que yéen a bàyyi ndax noo koy def kat. Waaw, ndax léegi jàngale metti na lool. Ku jàngal nit ba mokkal alxuraan ba tari war a beqi, li nga yéene ci moom lépp war ko def ci moom, ñu xëy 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 jël ko yóbbu ko, loolu dana la metti lool. Ki nga xam ne kii daara ji nga xam ne bala nga ci dugg it maanaam fu ne bala ngaa dugg ci biir da nga sonn lool, da nga diis ku ne damaa bëgg sama doom dugg ci biir daara ji. Ñu wax ba may la nga dugg ci biir daara ji, sa doom dem ba ne ci biir, nga xëy benn bis rek maanaam léegi ne ko daal mën ngaa toog te tegoo ko fenn, loolu it teguwul fenn. Nun way jur yi loolu nañ ko bàyyi te fas yéene liggéeyal daara ji bu baax a baax a baax. Sëñ Abibulaahi nag nun noo ngi koy sant te ko sant ak njabootam, ndax li mu fi bàyyi woon mel na ne bu doon benn manees naa wax ne dem na ba mat na 100 wala 1000. Loolu nag ñii ko fi nekkal ñi ñene fi ñoom mujj yooñu puso bi bu réer, kenn ku ne xam ne loolu. Sëñ Basiiru Mbàkke mii nga xam ne day maanaam mu baax mi di jëwriñ kër gi, di jëwriñ daara ji, wax na ma ne bu ma sañoon daara ju nekk ay junni ñoo ca yeewoo, te loolu passé fu ma ak bëgg lu baax. Kon nag léegi nun gën a doole góorgóorlu bu baax a baax a baax te xam ne lii mbooleem ndaje mi ngi def ak cant geeg lépp nun way jur yi noo ko moom, ndax suñuy doom fi nekk di jàng te li leen ñii di jàngal Mënu li ñuy def ci lii sëriñ bi def ci ñoom, mënuñu ko def ci ñoom, mënuñu ko def ci ñoom. Nun lu ñu leen jur jur ak lu ñu leen bëgg bëgg ak lu ñu leen ko yéene yéene, mënuñu ko def ci ñoom. Kon nag léegi loolu laa ne woon danaa ko jottali. Léegi itam nag, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala, bokki dëkkandoo yi nga xam ne ñoo wër daara ji, kër yi. Man Dame Gueye maa ngi leen di nuyu, di seen mbokkum dëkkandoo, di seen moroomas njaamus njulit. Maa ngi bëgg képp koo xam ne sa kër sës na ci daara ji, sa kër na nga ko yaatal, na nga yaatal dongo yi bu baax a baax a baax ci daara ji. Na mel ne daal na nga ko boole ci daara ji. Man daal loolu laay ñaan mboolem kër yi nga xam ne ñoo wër daara ji yëpp, loolu laa bëgg. Kenn ku ci ne sa kër na nga ko yaatal, yaatal la waa daara ji, mel ne boole ko ci daara ji. Ndax loolu lii dimbal la loo xam ni xéwal la goo xam ne gi sëriñ moo nu ko jagleel, waaye ñun xamuñu ko sax, suñuy pàgguteef àggu ca. Kon nag nan xam leen am bu baax a baax a baax te jéem cee doxe it nag lu ñu jëriñ ëllëg. Ndax daara kat dëgg la, dañoo wax ne ab donga maanaam nekk ak moom mook nekk ak, xam naa daal kañ ko gam-gamel du ma ko ñemee tudd, waaye dañoo wax ne metti na, ndax dañoo wax ne pël. Waaye nag léegi loolu lépp teewul liggéeyal Yàlla la rek. Bun nun loolu buñ ci am soxla, nan fas yéene yaatal kër yi nga xam ne si daara, nan suñu kër yëpp nan ko jël boole ko ci biir daara ji, ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, ngir jëmmi Sëriñ Abibu mi nga xam ne maanaam kenn mënu koo fay, nun mënu koo fay. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax nag, di la gërëm, di wax jërëjëf Sëriñ Habibu, jërëjëf Sëriñ Habibu, jërëjëf Sëriñ Habibu. Nun way jur yëpp war nanu, barke Sëriñ Mbàkke, barke Sëriñ Mbàkke soxna loo aw. Nun ñëpp war yëpp, war yëpp may nanu. Nun way jur yëpp war noo sant Sëriñ Habibu bu baax a baax a baax a baax. Cant goo xam ne gii am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Barke Sëriñ Moodu Moustapha, noo ngi leen siyaare bu baax, di leen sant, di ñaan na ngeen déwén teewaat fi, barke Xaadimu Rasuul. Di ñaan Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi te wér lool, ba naal yi mu naal yëpp mu àggale ko ci loxoom bi coleet, boo ko àggale ba noppi mu taxawee ko lu yàgg lool.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi fi teew yépp, ñi ngi leen di nuyu, di yëkkati kàddu ci turu suñu kilifa, di njaboot Cheikh Habibullahi Mbacké gépp, ci teewaay kilifteefu Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Abdul Majid ak mbooleem ñi mu bokkal, di ko wax ci turu Sëriñ Seexuna, di jaar ci làmmiñu Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Habib mi nga xam ne mooy jëwriñu daara ji, te joxoon nu ndigal ci ñu ànd ak bokk yii di bokki daayira bi ci liggéey bii. Kon ñi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal ci teewaay bi. Di yëkkati ay kàddu, xam naa day lu mënta ñàkk, waaye daanaka kon du ko mat, ndax li fi matoon a wax moom, ñi fi jiitu ñëpp wax nañ ko. Dafa mënta ñàkk nag ci boo wootee ñu wuy si, nga sant ña la wuy si. Alhamdulillahi, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant Sëriñ Tuubaa, di sant Sëriñ Habibu mi nu Yàlla booleel, waaye di sant nag mboole mbokk yi nga xam ne bàyyi nañ seen itte ak fu ñu mën a bàyyi koo ñëw ci bis bi. Xam naa di jiital ci cant gi ki nga xam ne mooy borom bis bi, te mënees naa wax ne mooy jëwriñu daara ji, Seex Muhammadul Muntaxa, mi nga xam ne kenn ku nekk xam na diggam ak Sëriñ Habibu, xam na itam nekk gum nekkoon ak moom ak jaar goo xam ne jaar na ko ci ay loxoom, te waxtu wu ne mu di ko bége, di ko sante. Bis bi itam bis bu ko itteel la, naka jekk bañ ko tàmbalee ba tey, ba toog booba it toogagut fii mu toog, waaye at mu ne dana fi yónnee joxe ci lim ciy joxe lu am solo. Tey jii defaat na ko, yónni na fi doomam Sëriñ Basiiru, yëkkati lu am solo jox ko, wax ne mi ngi ànd ak moom bis bi nam ko daan defe. Kon ñu ngi koy sant di gërëm, di ko ñaanal suñu Borom mu yàggal ko fi lool, ba lépp lu mu yéenee liggéeyal Sëñ Tuubaa mu defe ko na mu ko bëggee, te ñu ànd ko moom ci barke Sëñ Tuubaa. Ginnaaw loolu itam nag ñuy nuyu ak a jaajëfal mbooleem bokki taalibe yi, rawatina bokki bokk yi nga xam ne bàyyi nañ seeni itte, bàyyi seeni xat-xat, te jamono xat lool, ñëw teew ci jataay bii. Ñi fi ñëw ci ay kilifa bari na lool diggante démb ak tey, waaye xam naa ngir bañ jataay bu yàgg bi day tax dañ koy gàttal rek, ndax buñ duggee ci lim duñ mën a matal. Te it jataay bi mi ngi bëgg a yàgg te xaw naa tàng, te xam naa ne sëñ Bousso bi ñoom yi fi nekk itam am na waxtu yu lu seen xel di nekk lool. Ba tax na xam naa loolu mooy tax ñu tënk kàddu yi. Di sant mbooleem ku fi teew, góor, jigéen, mag, ndaw, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam ne daal teew nga ci bis bi rek, na nga xam ne njaboot Sëñ Habibu gépp ñi ngi maase di la sant. Képp koo xam ne it amoon nga yéene teew Te am ngàntul teew te yebal ndaw lu la teewal, na nga xam ne ndaw la agsi na, gis nañ ko, sunu xol sedd na ci, ñu ngi lay sant. Képp koo xam ne amoon nga yéene teew te mënoo teew, amoo ndaw lu la teewal, ci sab xol dikk it doy na sëkk, yëg nañ ko, sant nañ. Yàlla na Yàlla boole nangu te boole nu fay nun ñëpp. Di sant nag ñi nga xam ne Yàlla dogal na bis bii ñooma, muy daayira bi nga xam ne moo lëkkale Xuddaam ak Tulaabu, te muy ñaari daayira yoo xam ne benn bi mag ñi ñoo ko taxawaloon, doon ci jéem a delloo njukkal Sëriñ Habibu ci njiitul sëñ Maam Mor Say, sëñ Njuga Silla, sëñ Habibu Saaxo. Te ñoom it bañ demee ba ittee jamono ak seenu mag ak seen gàllankoor yaram tax mënatuñoo dox, ñu bàyyi liggéey bi ci gone yi. Waaye ñoom mag ñooñu kat ñi ngi leen sant bu baax, ndax xam nañ ne gàllankoor dong nga leen tëye, waaye seen xol ak seen yéene ak seen pëstéef bañ amoon bañ cay dox ba tey xam nañ ne mi ngi ak ñoom. Bu du toon tànk-tànk jamono, gàllankoor ak mag ak ay wéradi, kon ba tey ña ngi koy doxal nañ ko doon doxale. Waaye ginnaaw nag am na, alhamdulilah rabbil alamin, am na ñu leen ci mën a wuutu, loolu mooy sant Yàlla. Kon ñoom ñooñu nañ xam ne fàttewuñu leen, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. La ci weesu ci lañ ca jëf, nu àndoon ko ak ñoom, xam nañ ko, Yàlla xam na ko, Sëriñ Tuubaa xam na ko, Sëriñ Abibu mi taxoon ñu koy jëf doon ko jëfalit xam na ko. Kon Yàlla nañ leen ko nangul te fay leen ci lu kawe seen jot saahir ak baatin. Gone yi ci toll itam ñu ngi leen di sant bu baax, ndax ñoom it kat wax dëgg li ñuy wax naan mujj wuñ puso bi mu réer dal na leen. Ñoom it wax dëgg ay jàmbaar lañ lool, am nañ itte, am nañ pësséef, am nañu taxawaay ci bis bi. Ñoom ñëpp bu bis bi jubee amatuñ jenn yitte, amatuñ benn soxla, amatuñ benn yëngu-yëngu bu dul lu jagal bis bi. Loolu ñoom tam waa daayira bi, rawatina ñi ñu def ci bopp yi muy waa bureau bi, te ñu boole woon ma ak ñoom, sëñ Basiiru boole woon ma ak ñoom ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, man mi nga xam ne maa doon seen jëwriñ sax, rawatina ci seen kanam di leen soññi, ñoom ñoo may soññi. Kon loolu it maa ngi koy seeral kilifa yi nga xam ne ñoo ma boole woon ak ñoom, ñu xam ne daal ay jàmbaar lañ, ay borom pëstéef lañ. Ñi ngi leen di ñaanal rek ba seen yéene àgg, ndax bu seen yéene àggee ci daara ji day xam nañ ne li nga xam ne daara ji soxla woon na ko lépp dana ko matal, incha Allah. Kon ñoom it ameel nañ leen ak cant. Képp koo xam ne yaa ngi bokk ci daayira bi, ñu ngi lay sant bu baax. Xam naa de ci soññe yi ci sëñ Mahdi yu def moom mëneesu koo weesu, ak yi ci Seexuna wax léegi, loolu doy na sëkk ci soññee. Damay sukkandiku ci loolu, doyloo ko, ñu déggee ko noonu te defe ko noonu, te xam ne kenn ku ne la nga ciy def, defaloo ko kenn, sa bopp nga koy defal. Te it lu ci waaye def, bis dana ñëw, bu pay ga ñëwee da nga xeeb jëf ja, ndax da nga ne woon siiw def lu ko gën, def lu ko ëpp. Kon nañ ci gën a farlu bu baax, te xam ne ki ñuy lebal moom am na pay, te du sànk jëfi kenn, ku ko lebal dana la fay. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci seeni taxawaay ci bis bi ak ci liggéey yi nga xam ne yéen a ngi koy def ci daara ji waxtu wu ne. Ndax bu dul bis bi it, daayira bi moom noppal wuñ ci daara ji, waxtu wu ne ñu ngi ciy def liñ mën seen kem kàttan. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di sant ci naal wii nga xam ne Yàlla dogal na waa daara ji, njabootu Sëriñ Habibu ci njiitu Sëñ Bass, ñu naaloon ko, muy daara ju njëkk ji nga xam ne ñu bari fi lañ mokkale sax Alxuraan. Booba jii taxawagul nii mu taxawee, ju njëkk ji nga xam ne fi lañ daan jàngee Alxuraan, nga xam ne moom ba ñuy sos yi ci lañ njëkkoon a nekk. Daara jooju nga xam ne dañoo dem ba jamono dox ba ñu bëgg koo soppi, def ko ay dëkkuwaayu su ñiy jàngale Alxuraan man faa féete di fa dëkk. Sëñ Bass def ci itteem ba mu raase ba nga xam ne kuulee ko ak àggale ko moo ci des, waaye semb yu bari yi ak naal yi ak itte yi tax booba ba tey mu xawal ne tekkeeral daayira bi ci boppam jël ab engagement ci ne ñoom fas nañ ko yéene àggale. Kon loolu it ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax, li leen ñaanal Yàlla mu defal leen ci ndam lu kawe seen njort, ba ni ngeen ko yéenee bëggee ko ni ngeen mën ko ne defee ci barke Sëñ Tuubaa. Ndax naal wu rëy lu am solo la, defoon nañ, xooloon nañ li ñu koy àggale, xam naa ay millions la, waaye loolu lépp moom pasteef ak yéene yi bu àndee rek ak dogg gi, incha Allah nañ ko bëggee danañ ko ne amee. Ndax daaw Yàlla dogal na bi ñu jugee ci bis bi defoon nañ ci lu man 3 millions. Yaakaar naa ne ren jii incha Allahu ba fas nañ ko yéene, te di fas nañ yéene bala ñoo bàyyi incha Allahu dana àgg. Kon loolu it ñu ngi ciy soññ ñëpp ñu def ci itte daal ba xam ne daara jooju dañoo bëgg mu doon dëkkuwaayu ñiy jàngale ci daara ji, muy seenu dëkkuwaay. Kon alhamdulilah bi nga xam ne daayira bi jël nañ ko engagement, waaye ñoo ñu ciy soññee ñu gën cee taxaw bu baax a baax. Naka noonu it ñi ngi sant way juru ndongo yi ci di ko jaaral sëñ Daam Gay mi toogoon fii léegi doon wax. Rawatina moom nag sëñ Daam ak ñi mel ne moom, ñi mel ne moom sax xëy na bëriwut, waaye nag am na ay gaa yu baax yu dëkk ak daara ji. Ndax ku mel ne sëñ Daam, daara ji ba mu fi sosoo ba tey fekk si ko fi mu dëkk fi ak moom, ay jëfam ràññi ko na ci daara ji lool, ab taxawaayam ràññi ko na ci daara ji lool. Kon ñi ngi leen ci sant bu baax sëñ Daam, ku mel ne sëñ Cheikh Ñang ak ñi nga xam ne ñoo dëkk ak daara ji ñëpp, ñu ngi leen sant te di leen jéggulu, ndax Daara dafa metti. Ab donga moom ku ne xam na ne képp ku dëkk ak moom waxtu wu ne ci muñ ngay dëkk, ndax donga dañ Yàlla da leen bind mën a tooñ te neexuñu a fayandool. Kon yéen ñi nga xam ne yéen ay dëkkandoo yi daara ji, na ngeen xam ne nun ñi nga xam ne ñooy waa daara ji ñi ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi ngeen di taxaw ci daara ji ak jàpp gi ngeen ci jàpp, waaye di leen jéggulu bu baax àq yi nga xam ne nag dana dox seen diggante dong yi, doonte sax topp leen leen ko ndax seeni doom lañ, yéen a leen jur, waaye nag responsabilité boo xam ne ñim tegu ci seenu loos war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Kon yëg nañ ne wuuf ngeen dongo yi, yëg ngeen dongo yi, yërëm ngeen dongo li, yéen a ngi dimbali dongo yi. Kon amel neen leen ak cant, ñu ngi leen ci sant bu baax a baax. Nii noonu la ñuy sant mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi fab seenu ñaq ak fu ñu mën a nekk ci àddina di ko def ci daara ji. Bu ñu nee daara ji nag, daara Sëriñ Habibu moom jenn la, muy ji fii, muy ja Touba Mbul, muy ca Madiyana, ju ci mën a doon rek, lépp ci ab liggéeyam la. Kon lu ci waay yëngu jëm, njabootu Sëriñ Habibu amel nañ la ak cant. Fu kon ku ciy jëf ak foo ci jëfe ci yooyu rek, na nga xam ne njaboot gi yëg nañ ko, gis nañ ko, jàpp nañ ko, ña ngi lay sant bu baax, di la ñaanal itam nag, ndax ñaan rek lañ ci man, jëf ji Yàlla nangu ko te ful ko, te fay la lu kawe sa njort, te defal la lu gën, wuutalal la lu gën la nga joxe ci barkeb Sëñ Tuubaa. Te loolu moom suñ Boroom a ko daale te dana ko def. Li ci des cant moom, bu ñu fi toogoon ba suba di jottali cant yi it, ñi yeyoo ak cant ci bis bi ak ñi yeyoo ak cant ci daara ji ñëpp du neex a matal. Waaye nag ci suñ xol, suñ yéene, bu ñu sañoon kenn ku ne dañ lay tudd jaar surtout wax surtout sant la. Waaye nag xëy na jataay bu xat bu yàgg bi ak toogaay bi dana tax xëy na duñ ko man. Waaye nag daal buñ santee ñi nga xam ne daal ñoo taxawal bis bii di waa daara yi, sant way jiw ndongo yi, ñi ngi sant yi jàngalekat yi nga xam ne ñoo féete ci daara di jàngale. Loolu yi su ma ko waxee, ni ma ko waxee woon, mooy ji ak ji ci Touba Mbul ak ji ci Madiyana ak yeneen daara yi sos ci daara yëpp, ña ko taxaw, ña fa nekk taxaw fa, nekkal nu fa di fa jàngale, ñooñu amel nañ leen ak cant, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Rawatina daara ji nag nga xam ne Yàlla dafa dogal kilifa yi boole woon ak ñi fi nekk, ñu doonoon seen njaatige. Yàlla dogal nag ku ne xam ne noonu xat-xati jamono ni mu demee tax na daanaka léegi itte yi tax na yu bare bari dañ ko bàyyi ci loxol Sëñ Muntaxa, waaye moom it alhamdulillahi rabbil aalamiina wuutu nanu fi te mate ko sëkk, ba tax na waxtu wu nekk liggéey bi moom day gën a dox waaye taxawut. Te it umpante wuñ ci ak moom itam ci wenn waxtu, amul lenn lu ñuy def ci daara ji loo xam ne du daa génn dañ koy waxtaane ba jubóo ca ñu doog koo def. Kon ñoom itam ñu fi nekkal, te bu ñu fi nekkutoon ñoom, ñun ñi ñoo fi nekk, amel nañ leen ak cant bu baax a baax. Ñu ngi leen sant di ko seeral kilifa yi, ñu xam ne gone yi fi nekk di jàngale, di wax dëgg ay gone lañ, waaye jàmbaar lañ, ñu mat a ñaanal lañ, suñu Boroom guddal seeni fan te wéeral seeni cër te àggale seen yéene. Ñi ngi sant itam ñi nga xam ne ñoo doon def waxtaan yi, tàmbalee ci sëñ Seexuna Buso Cumbuleen mi doon def conférence bi, sëñ Xaadim Njaay aussi mi nga xam ne moo doon def taxliixaat yi, sëñ Baay Faal mi nga xam ne moo yor microcentral bi, sëñ Cheikh Fall ak sëñ Saliou Ndiaye, ñoom ñi ak ñi nga commission bi nga xam ne ñoo lañ na saxaafee bi nga xam ne ñoom lañ dénkoon lu ay ci loolu, ñoom itam ñi ngi leen sant bu baax, seenu taxawaay man na, rafet na. Yàlla na leen suñu Borom fay, nangu jëf ji te yàggal ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. Di sant nag jëwriñu daara yi nga xam ne di sëriñ Bassirou moom sëñ Habibu bi nga xam ne wax dëgg Yàlla nun njaboot sëñ Habibu gépp ameel nañ ko ak cant ci ab taxawaayam ci daara ji, ndax kenn ku nekk xam ne ne itteem ak bëggam ak ñaanam lenn génnu ci daara sëñ Habibu yi jëm ci kanam, jëm ci kanam. Diir bi fi sëñ bi nekkee mu yoroon liggéey bi di ko taxawu, ànd ko rakkam yépp ñu ne ci ginnaawam, ci njiitul sëriñ Cheikhouna mi nga xam ne mooy kilifaam te doyloo ko ci na ko sëñ Habibu doyloo woon ak sëriñ Bassirou Rokhaya, ñoom ñëpp ñu bàyyi ko ci loxoom. Wax dëgg Yàlla jëf na ci jëf joo xam ne matale na sëkk, muy fii, muy Touba Mboul, muy Madiyana, muy Jannatul Mahwa, daara yëpp jenn ju ci ne ma nga cay taxaw kem kàttanam. Kon loolu yi ñu ngi koy seeraloo ñëpp di xam ne ñu ngi koy ñaanal suñu Borom mu guddal aw fanam te àggale yéeneem, ndax bu yéeneem ci daara ji àggee, yéene Sëñ Habibu dana àgg, bu yéene Sëñ Habibu àggee ci daara yi, yéene Sëñ Tuubaa ci dëkk bi dana àgg. Ndax Sëñ Habibu moom lam daa wax, man awma jenn bëgg, awma jenn itte ju dul sax ci li neex Sëñ Tuubaa, sax ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, sax ci awma te benn waykaay bu dul Sëñ Tuubaa. Lu ma daawul gis Sëñ Tuubaa di ko def, du ma ko toppandoo ci keneen, du ma ko roy ci keneen, waaye lu Sëñ Tuubaa daa def nag, lu ma ci mën danaa ci sama kem kàttan. Kon wenn yoon wala masu dog taxaw ca te musu koo jug, musu caa jug. Alhamdulillahi rabbil alamin nag, Yàlla defal na ko sutura, defal ko ndimbal, ndax li menn ci gaa yu baax yi kenn seere woon ci moom ne Sëñ Habibu de Yàlla defal na ko lu jafe, ndax baax de moom xëy na sax man Yàlla mën na koo jagleel nit, waaye baax ba noppi nag Yàlla dimbali la ba sa njaboot baax, ña nga yar baax, ña nekk ci yow ñëpp Yàlla baaxal leen, loolu daa yomb, te loolu Yàlla defal na ko Sëñ Habibu.
Xëy na ñun ñu doy ñu ñàkk solo yi, waaye kilifa yi ci nekk suñ kanam moom, njaboot Sëñ Abibu ñëpp mën nañoo seere ci ne fa Sëñ Abibu tegoon seen tànk moom teggiwuñ ko. Lañ ca man lépp seen kem kàttan ñu ngi koy def. Kon nag ñooñu duñ man lu dul sant leen, ñaanal leen suñu Borom yàggal leen lool suñ kanam te may leen ak wér ba la nga xam ne Sëñ Abibu naal na ko te yéene ko te bëgg ko lépp ñu def ko na kawe seen njort, barke Sëñ Tuubaa. Di sant nag waa Touba ca Kanam yi nga xam ne ñoom itam ñëw nañ wuy sunu te ñu ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Abibu moom Sëñ Fallu mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, Yàlla dogal it mu tofal nu ci, nu ànd ak ñoom liggéey bi. Sëñ Abibu bi ñëwoon na fi ndax bis bi at mu ne day dajee bis boo xam ne ay bokki ay maamam dañ koy def ci dëkku maamam. Moo tax ñaar bu ñëwee suba la fi baaxoo ñëw, waaye ñëw na fi bii fi la jullee gee ci jàkka ji, ànd ak pëstéefam bokk ci itam ñi moom bis bi ndax ci njaawan ci daara ji la bokk. Waaye ñoom it Touba ca Kanam googu nag kon ñoom ñu ngi leen sant ñoom ñëpp ndax ñëw nañ def délégation bu mat sëkk, jël nañ fi kàddu wax fi wax ju am solo. Ñun ñi nga xam ne Yàlla dogal na nu ànd ak ñoom liggéey bi it, wax dëgg Yàlla muy lii muy laneen luñ mën a nekk rek danañuy fekk ànd ko ak ñun. Kon ñoom itam loolu ñu ngi leen koy seeral, soññe yi ci si ëpp fataay gi def it leer na nañ te doy na sëkk ci ñu xam li tax Touba ca Kanam jug. Ñun ñëpp ñu bokk jàpp rek xam ne liggéey Sëñ Touba dong tax jug ci dëkkam bi, te suñu amee liñ bëgg noonu mu ko waxee. Kon li ci des xëy na kàddu yu gàtt lay doon. Sëñ bi moom duñ ci dellusi ndax Sëñ bi li ci mat a wax ñi jiitu wax nañ ko, te Sëñ bi moom ab jant la, jant diggu njolloor moom dana nañ moom daa fenk ñëpp seen ko rek, ndax moom wenn melo la mas a am. Sëñ bi kawam ak biiram ñooyam. Sëñ bi ma ngay fekk ci biirum néegam, Sëñ bi ma ngay seen muy dem ci jàkka ja, Sëñ bi ma nga fekk muy jàngale, Sëñ bi ma nga fekk ca mbaar ma, Sëñ bi ma fatu moom dong mel na Sëñ bi. Sëñ bi moom amul melo yu mel ne Sëñ bi ma nga xam ne ña nga xam ne ñoom la àndaloon ca ba muy doog a jug di jàngale 1931 ba Sëñ bi mi nga xam ne Abdou Lahad mi nga xam ne daanaka dogoon ko nag Abdul Xaadir mën na ne moo dim caatam, te Yàlla dogal mu mujj ci moom lam ca xam ña ko jiitu woon ci lañ ko xam, te loolu rek loolu la donc ci lañ ko xam, muy sax ci jaamu Yàlla te mosu ko booleeg lenn. Bi mu demee ba nga xam ne kàttan sax dem na ba amatu ko ci saahir, ba nga xam ne wóor na la ne ay jaamu Yàlla moom wàcc na ko, mënatu ko, ama àgg na ci julli, daana taxaw di julli nga di ko téye, nga xam ne boo ko ne woon toogal sax te ngaa jekki julli, da lay gët ne lu tax may jekki, damay taxaw. Te booba da lay wóor ne ak bëgg la koy defee ak yéene, waaye ak man mu mënatu. Man téye naa ko ba tey muy julli, nga xam ne dama koy téye, bu ma ko wóor na ma ne su ma ko téyewul dana àgg suuf. Loolu nag ku ci sax ba àgg foofu ba say cër tàmm ko ba nga mel ci noonu, loolu mënee su ko wees ci Yàlla. Alhamdulilah rabbil alamin nag, ku Yàllay nangul, ku Yàlla nangu jëfam moom yomb naa xam, si moom Yàlla nangu na jëfam. Loolu moom ñëpp xam nañ ko, te bu ñu àggee fa nga xam ne fa la nangu amee njariñ, ñëpp dañu xam ne si Yàlla nangul ko. Kon nag Yàlla na dugal ci biir nangu ga, dugal ci jullit ñëpp barke Sëñ Tuubaa, ndax moom jullit ñëpp la yéene woon jàmm. Li ci des nag dig laabire goo xam ne xëy na suñu ñoo joxe luy nu digal, waaye ci turu kilifa yi, ginnaaw dañoo wax ne addiinu nasiha, te jamono laaj nag ñu delluwaat ci Yàlla suñu Borom te tuubal ko. Cheikh Mouhamadoul Mountakha wax na ci jullikaay bi loo xam ne doy na sëkk, waaye nag ginnaaw daje daa am te wax du mën a ñàkk, te it am na loo xam ne ak laabirante la, noonu ko bàyyi xel, muy dellu ci Yàlla suñu Borom daal jot na sëkk te tuubal ko nag. Ndax fii mu ne nii da jamono ji toll na foo xam ne mel melo wakaat boo xam ne képp ku am xalaat war ngaa jàq, képp ku am xalaat te xalaat war ngaa jàq. Te it liñ wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa, ci lañ toll fi ne. Ndax bu fekkoonte ne kat ñi nekk ci lu baax sax ci way ci deng dañoo nekk suñ Borom bu musiba ma wàccoon danañ ci mucc, kon alhamdulilah rabbil alamin. Waaye bu xasee bay wàcc day matale ñëpp. Yaakaar naa bu fekkoon suñ Borom day seet lu jub xocc ñi baax rek mu sukkandiku ci ñoom, kon mën na maa wax ne ñu jéggal ma ci waxit, waaye sëñ Ba Roqee mi ay toolam dana tooy xépp fi ne nii mooy sëñ Bass mi, ndax ci loolu lañ ne, waaye ak ñeneen ñi mel ni ñoom, waaye bi.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.